Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di adduruus almuhimma li aamati al umma li samaxati cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahu llahu taala. Bind yi mu duppee ne ay bind yu am solo la ñeel mbooleem xeet wi, maanaam képp ku jullit, lii nekk na loo xam ne lu mënta ñàkk la ci sa diine nga xam ko, yow jullit bi, moo xam ci wàllu pas-pas la, ci wàllu jaamu Yàlla yi la, ci wàllu jikko yi la. Bu dee ab téere bu dajale ci donte ne bu tënku la, bu gàtt la, waaye mu am solo lool. Tey ñu war a tàmbali ad dars al aashir, di fukkeeli bind ci téere bi, bi mu duppee sunanu solaa, sunanu as-solaa, di 10e dars ci téere bi, muy sunnaay julli. Gannaaw bi nga xamee ne jiital nañ ponki julli, ponki julli, teg ci farataay julli, maanaam wareefi ponki julli ak wareefi julli. Li nga xam ne mooy différence diggante ponk yi ak wareef yi. Ponk mooy loo xam ne boo ko bàyyee ci julli, julli ga du baax fekk indi woo ko. Ponk ba bàyyi ci julli, julli googa du baax, des ko nangu fekk indi woo ponk boobu. Wareef nag, wareef nit mën na ko bàyyi ci julli ba noppi réparé ko sujudu sahw, maanaam indi ñaari sujudu sahw, julli ga daal di baax, julli ga daal di jag, donte ne indiwul lool wareef. Kon loolu mooy différence diggante ponk ak wareef. Ponk ak wareef, buñ ne jàng fatiha ponk la ci julli, ba rakk bu ñu jàngul fatiha rek, rakk boobu moom amul. Nit ki kon bu fàttee jàng fatiha wala mu bàyyi ko, nit ki bu bàyyee jàng fatiha ci ab rakka, dañ ko naan indiwaatal rakka bi, da ngay ñëwaat fa ñu jàngee fatiha, nga ñëwaat nga jàng fa fatiha. Dee su la nangul julli googa nga xam ne jàngoo ci fatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laa salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Maanaam julli amu fa ci koo xam ne jàngul fatiha. Kon loolu mooy wane ne fatiha ponk la ci julli. Kadalika mboolem ponk yi, nit ki bu bàyyi woon rukuu, taxaw di jàng ba mu yàgg mu dem sujud direct, bàyyi rukuu ba, kooku day demaat indi rukuu boobu, ndax rukuu ponk la ci julli. Tant que indiwul rukuu ba, julli ga du jag, du baax. Kadalika bu bàyyi woon sujud, day dem sujudi. Soo ko xool nag après ni muy réparé julli gi ci sujudu sahw, loolu amul benn rapport ak indi ponk ba ba noppi. Bu fekkee daa am leneen lu mu dolli ci julli gi, mu sujud ñaari sujudu sahw gannaaw ba mu sëlmalee ba noppi. Waaye daal ci gàttal, ponk faw mu indi ko, bu ko indiwul julli ko du baax. Wareef nag muy waajibaat yi ñu romboon, nit ki mën na ko bàyyi ba noppi, ñu ne ko sujudal sujudu sahw, doy na la, su julli ga baax na. Kon loolu mooy différence bi. Bunt bi nag di sunanu sola, mi nga xam ne mooy ay sunna la. Sunna nag mooy loo xam ne bu ko nit ki bàyyee ci julli, julli ga baax na, même bu sujudul sujudu sahw. Deesu ko sax sujudal sujudu sahw ngir fàtte sunna ak bàyyi sunna ci julli. Kon ñett yooyu lu jullikat bi war a xam la, xam différence bi nekk ci diggante ki bàyyi ponk ak ki bàyyi wareef ak ki bàyyi sunna ci julli. Ci bunt bi nag di sunanu solaa, mu lim fi sunna yu bari, donte ne limul yépp, Am na yu mu bàyyi, waaye lim na lu bari. Mu ne sunanu solaa wa minha al istiftaax. Lam sa jiital mooy li ñuy tuddee al istiftaax, muy ubbite julli, tudd Yàlla yoo xam ne ak i ñaan yoo xam ne jullikat bi da koy ubbee julli. Loolu ñu tuddee ko du'aul istiftaax, du'aaw al istiftaax. Loole sunna la inda jumhuril ulama, maanaam lu ëpp ci boroom xam-xam yi, lu ëpp ci boroom ngir yi jëm nañ ci ne sunna la, sunna la. Donte ne am na ci boroom xam ñu jëm sax ba ne ak wareef la. Wala riwaaya la bu jële ci al imam Ahmad, donte ne li gën a wér mooy ne sunna la. Kadalika am na ci boroom ngir yi ñu jëm ci ne du sunna, bal yoonaluñ ko, su mel ni ngiru al imam Malik rahimahullahu taala. Waaye ñaar yooyu yëpp la leen gën a wér mooy lañ njëkk a wax ci ne sunna la, ci loolu ci la jumhuru ahlil ilm jëm, maanaam lu ëpp ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci ne adkaarul istiftaax ak du'aul istiftaax, muy ñaanu ubbite julli, sunna la. Li waral lool mooy ay axadis ñëw na ci, ay xadis yu wér ñëw na ci, moom xadiisu Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu nga xam ne ñëw na ci Saxiix Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida qaama ila salaati qaal, bu demaan ba taxaw di julli, lii la daan wax balaa muy jàng Fatiha: wajjahtu wajhi lilladi fatara alsamawati wal ard xanifa wa ma ana min almushrikin, inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, ba xadis ba jeex. Kadalika ñëw na ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, xadis boo xam ne mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida kabbara fi salaa. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kabbaaraan, bu waxaan allahu akbar ci julli, sakata hunayhatan qabla an yaqra, da daan noppi as diir balaa muy commencé jàng Fatiha, da daan noppi as diir. Loolu it des na jëlee ne du'al istiftaax yi, maanaam de su ko wax ci kaw. Nit ki bu kàbbaaree da koy wax ci suuf. Bu dee julli bu ñu jàng ci kaw la, balaa muy jàng ci kaw, balaa muy jàng Fatiha. Bi ñu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan noppi as diir, moom Abu Hurayra nee na: fa qultu ya rasulallah, bi abi anta wa ummi, ara'ayta sukutaka bayna altakbiri walqiraati ma taqul? Abu Hurayra laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow mi Yàlla yónni, gënaat naa la, maanaam gënaat le naa la sama ndey ak sama baay, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay. Waaw, noppi gi ngay noppi ci diggante boo kàbbaaree ak booy jàng, foofa loo fay wax? Li wane xër gi saxaaba yi xëroon ci maanaam xam-xam ak li ñu daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kàbbaaree, balaa mu jàng Faatiha day noppi, ah, mais xamuñu lan la fay wax. Ñu xëroon lool ngir xam lan la fay wax, ba Abu Hurayra laaj ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qaal aqul allahumma baacid bayni wa bayna xataayaaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib, allahumma naqqini min xataayaaya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas, allahumma agsilni min xataayaaya bilthalji walmaai walbarad. Mu ne ko lii laay wax. Comme ni ñu ko waxee léegi, xadis bi mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Ñaan gii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan foofa, te mooy: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga soril ma sama digganteeg samay ñaawteef comme ni nga sorilee diggante penku ak sow. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga setal ma ci samay ñaawteef comme ni ñu setalee mbub mu weex tàll Ci mboolem luy taq-taq, mbubb mu weex tal dara taq ko, nga def ma ma set, ma setee noonu ci samay ñaawteef. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga fóot ma, nga raxas ma ci samay ñaawteef ba mel ni, maanaam nga raxasee ma ko ndox ak li ñuy tuddee ak thalj, muy glace, neige, wal barad. Neige lañ koy wax de, neige mooy lu weex loolu noonu. Naam. Ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan ci avant muy jàng, muy istiftah. Yenn saa it daan na wax subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Xadis boobu it sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali na ko, muy xadis bu wér. Kon ci ak tënk, lii yëpp ay tegtal la yuy wane ne leen lii kon luñ sopp la, sunna la. Donte ne yenn yi comme ba njëkk a wax ak yeneen yu dul yi yu gudd, Yonent bi soo daan na ko wax ci solaatul layl, ci jullig naafila guddi. Bu fekkee ne nag nit ki jullig farata lay julli wala dafa jiite nit ñi, comme dañoo sopp si moom muy ijaaz, di bañ a guddal, mën naa xër ci yu mel ni yi ñu mujjee jàng ci allahumma baa'id bayni, nga xam ne boobu moom mu ne ci as-saxiixayn, ci al-Buxaari ak Muslim, bu dee ci ak wér moo gën a wér. Waaye ñaareel ba it di subhanaka allahumma bihamdik, donte ne ñëwul ci as-saxiixayn, waaye la mu làmboo ci sant Yàlla subhanahu wa taala ak kañ ko tax na yenn borom xam-xam yi jiital ko. Nit ñi balaa ngi dugg ci njàng mi, sant Yàlla subhanahu wa taala, kañ ko moom borom bi tabaraka wa taala. Lii ak cant la, lële ak ñaan la. Allahumma baa'id, yow sa bopp ngay ñaanal, waaye yii moom baat yi moom borom bi tabaraka wa taala ngay tagg di ko kañ ci ay turam, te loolu lu ñu sopp la. Kon ci ak tënk, al istiftaax lu ñu sunnaal la ci julli. Bu ko nit ki bàyyee nag, comme ñu ko waxoon sànq, loolu yàqul julleem, waaye dafa bàyyi lu gën. Beneen bi mu ne ja'lu kaffi al yadi al yumna ala al yusra fawqa as-sadri xiina alqiyaami qabla alrukuuci wa ba'dahu. Borom téere bi teg ci beneen sunna ci julli, te mooy ja'lul kaffi, jël sa tënk bi, nee na al yadil yumna, kaf yadil yumna, sa loxo droite bi, maanaam sa loxo ndijoor, kaf bi muy tënk bi, alal yusra, nga teg ko si bu càmmoñ, nga teg ko si bu càmmoñ bi, fawqa sadri, nga teg ko si sa dënn, loolu la wax, fawqa sadr, si sa dënn, xiina alqiyaam, ci saa soo taxawee ci julli, taxaw taxawaay yi, nee na moo xam qabla rukuu wa baadahu, moo xam avant ngay rukuu la, avant ngay rukuu, wala même boo yëkkati ko ci rukuu, boo sëggee wax sami allahu liman hamida, dangay téyewaat sa loxo yooyu ci sa kaw dënn. Nee na moom borom téere bi di Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala, ci loola la jëm, boole ko ci sunanu salaa, ne sunna la. Te amul werante ne nit ki buy julli, teg gi muy teg loxo ndijooram ci loxo càmmoñam, teg ko ci dënnam wala ci suufu dënnam, loola lu ñu jëlee la ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ne noona la daan jullee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nit ñi it noonu lañ daan jullee ci jamono, comme ni ko xadiisu Sahl ibni Saad as-Saaidi radiyallahu taala anhu nettali. Xadis baa ngi ci al-Buxaari. Moom Sahl mu ne: kaana annaasu yu'maruuna an yada'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala diraa'ihi al-yusra fi as-salaa. Nee na lii lañ daan digal nit ñi, Bu ne nit ñi dañ leen daan digal loola, maanaam am sa jublu ma ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sahl mooy nettali, saxaabi la, Abul Abbas Sahl ibn Saad. Ndax saxaaba yi ñaar rek lañ ci dàkkante ne Abul Abbas, moom mii di Sahl ibn Saad Saaidi ak kii di Ibn Abbas, Abul Abbas Abdullah Ibn Abbas. Nee na nit ñi dañ leen daan digal ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki an yadaa ar-rajul al yad al yumna, nit ki jël loxo ndijooram ala diraa'ihi al yusra, teg ko ci përëgu loxo càmmoñam, li mooy diraa, fi solaa, ci julli. Nit ñi dañ leen ko daan digal ci julli. Loolu ci xadis Sahl. Boo ñëwee ci xadis Waa'il ibn Hujr, moom it nga xam ne nettali na julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy nettali julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg foofa, dane thumma wadaa ay nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yadahu al-yumna ala al-yusra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbaare, mu ne dafa jël loxo ndijooram bi teg ko ci loxo càmmoñam bi. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan jullee. Kadalik noonu la ñëwee ci xadis Ibn Abbas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna ma'ashira al-anbiya umirna an nu'akhkhira suhurana wa nu'ajjila fitrana wa an numsika bi aymanina ala shamaa'ilina fi salaatina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nun yonente yi Yàlla yónni, maanaam du sax moom rek Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bal mboolem yonente yi noonu lañ daan julle. Mu ne ñoom yonente yi dañ leen daan digal an nu axira suxurana, ñuy yéex a xëdd, xëdd nañ koy yéex a def, ñuy teel a dog. Saa suñu wooree nañuy teel a dog, fu jant bi soowee rek nañu dog. Waaye ñetteel bi mu ne wa an numsika bi aymanina ala shamailina fi salaatina. Saa suñuy julli nañu jël sunu loxo ndijoor di ko jàppee sunu loxo càmm. Numsika la wax. Xadis bi al imam Malik rahimahullahu taala indi na ko ci al Muwatta bi lafd wa an nadaa aymanana ala shamailina fi salaa. Ñu jël sunu loxo ndijoor di ko teg sunu loxo càmmoñ ci bu ñuy julli. Nee na mboolem yeneen tey loolu la leen Yàlla digaloon. Kon lii nekk na sunna soo xam ne lu sax la ci jëfam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi gis ko mu jullee noonu ak ci waxam mu digal leen loola. Te ba mu jullee seen kanam da leen a waxoon ne leen sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Kadalika mu wax leen ne ba mu yéegee ci mimbar ba julli, ñu koy gis ñoom ñépp, mu ne leen innama sana'tu hada li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati. Dara taxul ma def lii, maanaam yéeg ci kaw mimbar bi di julli, lu dul ngeen roy ma, maanaam ngeen roy ma ci ni may jullee man Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngeen jàng sama julli, li taallamu ay li tataallamu, ngeen jàng ni ma jullee. Kon loolu tax saxaaba yi tuxal ak jullee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli googa nag ñu tuxal ko génération par génération, génération par génération. Noonu la nit ñi daan jullee, maanaam ci taxawaay, comme ni borom téere wax fii ne sunna la ci taxawaay, nit ki jël ndijooram teg ci càmmoñam, teg ko ci dënnam, taxawaayu julli. Ba xamuñu woon nit ki di julli def lu ñuy tuddee irsaal wala sadl, ñeen ñu tuddee sadl, maanaam yor say loxo di julli, di yor say loxo, xamuñu ko woon. Ba si jamono dama dem ba aw nit di ko wax, di ko askanale al imam Malik rahimahullahu taala. Te wax nañ leen léegi xadis bii na al imam Malik indi na ko ci al Muwatta. Ndax imagine ngeen imam Malik rahimahullahu taala nettali xadis bi, indi ko ci téeréem ba noppi di wuuteeg xadis bi, ak nañ leen junjoon démb ci niñ meloon ci sunna ñoom, ni ñu meloon ci sunna. Kon al imam Malik rahimahullahu taala julliwul yor ay loxoom, déglewu ko.
Waaye ay ndongo wala ndongo lu jàngee ci moom ku ñu naan Ibnul Qasim, Ibnul Qasim moo indi ci al Mudawwana, bokk ci téere almaliki yi gën a rëy, al Mudawwana, ndax da si doon nettali foofa kaddu imam Malik, naan laaj naa Malik mu tontu ma, laaj naa Malik mu tontu, maanaam ay masail. Mudawwana Malik bind ko, Malik al Muwatta la bind, al Muwatta la al imam Malik rahimahullahu taala bind ci loxoom. Waaye al Mudawwana Ibnul Qasim moo ko laaj ay masail la day laaj, naan imam Malik nee na, imam Malik nee na. Soxnoon jëlee ko ci moom, moom it daal di koy tartiib, maanaam daal di koy toftale ba yenn saa yi. Moo tax nga dégg ñu naan al Mudawwana li Soxnoon. Soxnoon moom it dafa jëlee ci Malik, jëlee na ci Ibnul Qasim. Ci tënk, Ibnul Qasim moom moo nettali ci al Mudawwana loo xam ne déggees na ci ñenn ñi ko déggee noonu, donte ne am nañu wuuteeg ñoom déggee ko neneen ci ay muxaqiqun, ci borom xam-xam yi. Te même boo delloo ci kàngaami ngirub imam Malik rahimahullahu taala, ñoom Ibn Abdil Bar al Maliki, Abu Umar al-Talamanki, ñoom ñëpp dañuy saxal lii di alqabd fi lsalaa ak alwad, wadu al yumna ala al yusra fi lsalaa. Kenn ci ñoom saxal lii di as-sadr, yor say loxo, amul kenn ci ñoom ci kàngaami ngiru al imam Malik. Lan la Ibn al-Qasim wax? Dafa buntal ab buntu ci al Mudawwana, duppee ko al i'timad fi salaa. Al i'timad fi salaa te mooy di sukkandiku ci dara ci booy julli. Lan mooy àtte nit ki di sukkandiku ci dara? Moo xam aw yat nga sukkandiku wala poto bi ci nga sukkandiku booy julli. Ci bunt boobu fa la wax ni laaj nañ Malik alqabdu fi salaa. Ci benn riwaaya mu ne laa arifu, ci benn riwaaya mu ne akrahu fi lfarida. Ah, lan mooy àtte nit ki di julli qabd? Ci làmmiñu arab mooy jàpp. Alqabd mooy jàpp. Ngay julli jàpp ci dara. Imam Malik ne ko ne man xawma la, xawma nit ki di julli faral di jàpp ci dara. Maanaam booy julli da ngay taxaw correct, ndax farata la, doo jàpp ci dara. Beneen bi mu ne sib naa ko ci farata, sib naa ko ci farata. Am ñu si déggee ne qabd bii la Malik di wax. Alqabd lii des na ko tuddee alqabd, ndax da ngay jël yamin yumna bi qabd ko ci yusra, li qabd la, comme li nga xam ne wada mooy nga teg ko ci kawam. Ñu ne Malik daa sib qabd ci farata. Léegi maanaam supposons ça, maanaam loo xam ne yow ay déggin la, ñii naan lii la, ñii naan lii la, ndax da ngay bàyyi lu wér peng jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay ahadith lu boroom xam-xam yépp jëm ci loola, ngay ñëw ci ñii naan lii la, ñii naan lii la, nga ne yow daal ñun daal sunu ngir mooy nangam, sunu waa réew nii la ñuy jullee, bu la ñu sonal, dañuy yor suñu loxo ba ñuy dee, nga dëgër ci. Maanaam ma hada ya axi, ma hada al parparlo? Ah, delloo ci ahadis yi, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xool ahadis yi, nga bàyyi wuute bu ñu wuute ci almudawwana ak interprétation lañ koy wax de, maanaam ñii di ko waxee nii, ñi ne lii nii lañ ko déggee, ñii nii lañ ko déggee. Bàyyi loola lépp, nga ñëw ci ahadis. Dellul tamit kadalika ci Muwatta imam Malik, du ci Malik lañu wuute, dellool ci téeréem mu indi la xadis bi. Waaye nit ñi ñoo toll foo xam ne yooyu yëpp duñ ko def, waaye doy na leen rek ne ci lii lañu fekk sunu aw nit, ah, suñu sëriñ ñi la ñuy julle, ñun noonu la ñuy julle, sunu lii lañ xam, lii lañ xam, yem foofu, yem foofu. Te loolu du xujja, loolu du xujja, loolu du aw lay. Kon lii sunna la. Boo gisee sam borom xam boole ko ci sunanu salaa, maanaam nit ki bu julli woon yor ay loxoom, duñ ne julleem dafa yàqu, waaye bàyyi na sunna, bàyyi na li gën. Dafa war a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci na mu jullee. Dafa War a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci na mu jullee, ci bokk na mu jullee, da daan teg loxo ndijooram ci loxo càmmoñam ci dënn ba. Fii nag borom téere bi dane fawqa sadri. Fawqa sadri, dañ see déggee ne maanaam ci kaw dënn ba la koy teg, ci kaw dënn ba, fawqa sadri. Loolu dafa ñëw ci yenn ahadis yi, comme xadis bañ leen junj sànq ci benn riwaaya, muy xadis Waa'il Ibnu Xujur. Ci benn nettali, Waa'il Ibnu Xujur dafa ñëw ci benn nettalin, mu ne: sallaytu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi, ala sadrihi. Jullee na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullee na ak moom, mu teg loxo ndijooram ci càmmoñam ci kaw dënnam, ala sadrihi, ci kaw dënn ba. Waaye wax foofu ala sadrihi wérul. Loolu lañ tuddee shaad. Shaad, ndax xadis bi mi ngi ci Muslim, xadis bi wér la, waaye ci nettalin bii wérul. Ala sadrihi wérul, wérul. Ba tax na boroom xam-xam yi dañuy wax ne ci li nga xam ne mooy teg say loxo, boo jëlee ndijoor bi teg ci càmmoñ bi, al amru fi dalika waasi, ci nga teg ko ci dënn ba wala ci suufu dënn ba wala ci kaw jumbax ba. Am na xadis bu ñëw bay naan sax ci suufu jumbax bi, waaye wérul. Xadis boobu it wérul. Xadisu Ali taxta surra, comme axnaaf yi ni ñuy jullee, axnaaf yi ñoom nii la ñuy def, maanaam ci taxta surra lañ koy teg. Taxta surra mooy suufu jumbax bi. Day gisee pakistanais yu bari ak waa ñoom nii la ñuy def, ndax ñoom ay axnaaf lañ ci ngiru al imam Abi Xanifa. Dañ sukkandiku ci benn xadis boo xam ne jëlee nañ ko ci Ali ibn Abi Talib, waaye wérul. Kadalika lenn si xanaabila yi, lenn si xanaabila yi dañoo jëm ci lool. Waaye daal borom xam ne dañuy wax ne comme ni mooy ngiru almalikiya, ñu ko waxee sànq, kàngaami malikiya ak shafiiya, yarawna anna al afdala an nadaahuma taxta alsadri wa fawqa alsurrati. Ñu ne li gën mooy nit ki bu tegee ndijooram ci càmmoñam, na ko teg ci suufu dënn bi. Lii mooy dënn bi, suuf du nii am comme ñenn ñi di def ci naxar fii nii, ah, waaye suufu dënn bi kadalika mu kawe jumbax bi, na nekk diggante ci kaw jumbax bi ak suufu dënn bi. Foo ko fa teg ñu ne baax na, foo ko fa teg baax na. Idan hada alladi rajjaxahu kathiru min ulamaina almuasirin. Kon loolu moo aju ci sunniyat wadu alyumna ala alyusra inda xaalat alqiyam. Mu waxit moom alallaamatu samaxat alcheikh rahimahu llahu taala qabla alrukuci wa baadahu, moo xam avant ngay rukuu la wala boo yëkkati koo ci rukuu. Loolu it ak wuute la ci boroom xam-xam yi. Lu bari ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ne julli fekk nit ki dafa taxaw rek, loxo yi noonu la war a mel. Maanaam taxawaayu julli, moo xam qabla la wala baad, qabla rukuu, baad, nit ki dafa war a jël ndijooram teg ci càmmoñ taxawaay julli. Am ci borom xam yi jëm ne jubluwaay bi fii mooy qabla rukuu, qabla rukuu, avant rukuu. Waaye boo yëkkati ko ci rukuu, diggante bu gàtt boobu, ñu ne diggante bu gàtt la, nga yëkkati ko ci rukuu war a dem sujuudi, foofa doo teg sa ndijoor bi ci càmmoñ bi ci sa dënn, waaye danga koy yoor, danga koy yoor. Ñoom it dañoo sukkandiku ci yeneen i ahadith ak yeneen i ñu tuddee ara ci ne awalan, comme li ñu wax léegi ne diggante bu gàtt la. Ñaareel bi, ndax bokk na ci ñi gën a intisaar madhab boobu ci sunu jamono ji mooy al muhaddith Al Albani rahimahullahu taala ba da see taraloon lool ba jëm ci ne sax di ci teg sa ndijoor, sa càmmoñ ci taxawaay booba bidaa la. Donte ne loolu ak taral la, du ñu wax ne bidaa la, waaye moom li tax mu jëm ci loola, xadis bay wax ne nit ki bu yëkkati ko ci ruku, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy digal waaja julli, xadisul musi, dana ko boo yëkkati ko ci ruku na nga taxaw ba jub xocc, ba yax bu nekk dellu fa mu nekkoon, ba yax bu nekk dellu fa mu nekkoon. Mu ne kon yax bi ngir mu dellu, bàyyil sa loxo yi. Li ñu tuddee mafasil, mafsal mooy articulation yi nii, benn bu si nekk dellu fa mu nekkoon ba nga dal, nga soog a dem sujuudi. Moom mu déggee si ne kon li tax ngir yax yi benn bu si nekk dellu fa mu nekkoon mooy nga yor say loxo. Ñële ne ko déedéet, su ma ne Cheikh Abdul Aziz ibn Baz mii ne ko liñ ci jublu mooy ay fi salaa, maanaam avant ngay rukkoo na nga defoon, avant ngay rukkoo na nga defoon, boo yëkkati ko ci rukkoo na nga taxaw ba yax bu nekk dellu fa mu nekkoon. Kon gis nga wuuteeg déggin la, wuuteeg déggin la, du wuute koo xam ne dañ koo lal ci parparloo wala ci moo tax kenn du si taral ba di réeral sa moroom. Al amru fi dalika kadalika waasi, moo xam nit ki dafa gis ne li nga xam ne moom la borom téere bi gis mooy sama Cheikh Abdul Aziz bin Baz, moom loolu la gis ne moo gën a dëppoog adilla yi, mu def loola. Wala ki gis ne Cheikh al Albani la mu jëm moom moo gën a dëppoo ak adilla yi, mu def loola. Al amru fi dalika waasi. Na lañuy taxaw foofu ci sunna soosu. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.